Rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii nga xam ne jataayu alquran la, téere borom bi subhaanahu wa taala. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mboolem noo gu fi nit noyyi, moo xam da ngaa xëcc wala da ngaa génne, Yàlla na ko Yàlla def ay milliards yool, defar ci sunu àdduna, defar ci sunu àllaaxira. Mën na ko, Yàlla na ko def. Di rafetlu bu baax a baax jataay bi. Ñu sant ñu commentaire ci tomb bi sunu mag, sunu xarit, sunu jëwriñ Cheikh Mahamadul Moustapha Diop hafidahullah wara doon waxtaane léegi. Ca lim waxtaane doy sëkk, xanaa bëgguñ cee sagal rek, muy sunna ci boppam, rôle bu rëy bi nga xam ne am na ko ci lislaam. Mbokk yi, ni mu ko waxee moom sëñ Moustapha, day ñaar yoo xam ne mënuñoo tàqalikoo. Kenn ci ñun mënut a jël alquran teg fee sunna, kenn ci ñun mënut a jël sunna teg fee alquran. Ñoom ñaar dañuy ànd sëg dund doog a mat. Mboolem li ñu xam ci lislaam ci ay détails, ci am njàngale, ni mu ko waxee léegi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. Ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon ne xadiisu rasulillahi lillahi qaidun bi tafsiri ayatil kitaabil muqarrabi. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day moo ñuy wommat jëme nañu ci Yàlla. Fan la koy jaare? Mooy leeral ñu, firil ñu aayay alquran yi nga xam ne moo nekk ci téere bi. Kon nit ki munta dund teg fële sunna. Ni mu ko waxee nag, mi ngi yaatu léegi lool ci réew mi, mi ngi yaatu lool. Ca dara wala lu ko may nit ñu ñàkk a jàng, ca lu ñu gis dugg ca, lu ñu gis gëstu ko, ca teguñu seen mbir ci xam-xam, amuñ ñu ñuy roy, amuñ ñu ñuy déglu. Waaye ci misaal, ku déglu sunna, ku ci déglu ku mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu day, da nga xam ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn munta dund di ko won ginnaaw ba noppi sa dund neex. Nee na woon day sunna si yonent, man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa huwa maghrurun yara niqama. Sa diine lum nuru nuru rafet, lum nuru nuru lu baax, loo man mën a julleeg, loo man mën a jaamu Yàlla, bu dee royoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam si, na nga xam ne day ku waru nga, te da nga gis ab sànje, da nga gis naqar ak métit wu tiis a tiis a tiis. Waxaat ne wa man lam yalij nahjahu yuntadar bi xullin thaqilin wa naarin la foox. Ku soobu wut sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne am na lu lay xaar. Mooy lan? Mooy ay ceen yu mën a yeewee, yu dëgër, yoo xam ne bu la yeewee doo rëcc, ak sawara it boo xam ne dafa mën a lakke, bi naarin la foox. Waxaat feneen moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ne mboolem ñi ko topp fenn la leen jëmee, fenn la leen jëmee, mooy ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag jaare ko ci ñaar, moo ci téere borom bi alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu qaashi'un. Kon ñaar yooyu ñoom mënuñoo ñàkk a taqaloo, faw ñoom ñaar ñooy ànd. Waxaat ne faneen ne zahara lii an i'tisaaman bil kitaab wa bis sunnati al Mustafa huwa sawaab. Nee na leer na ma naññ ne day ñaar yi rek moom mooy li jaar yoon, mooy lu jub, mooy li nga xam ne ku ci jaar da nga mucc. Ca moom mooy lan? Mooy jàpp ci alquranul karim ak jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jàngale mépp ci wet googu la ko tënkoon, ci wet googu la ko jëme woon. Kon kum ci doon ci ñun war na cay bàyyi xel bu baax a baax ci ne kon nit munta ñëw di la wax ne ñu ab alquran yi la. Ca nag kay wax ne alquran yi la sax damay wax ne nan la moom day weddi boppam wala des naa jàng alquranul karim. La Sëriñ Tuubaa waxoon ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqra an surat najmi. Surat najmi boo fay jàng li borom bi waxoon ne wa maa yantiqu anil hawa, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Waxul ne da leen di nettali, waxul ne day du jàng lu dul ne du jàng ci bànneexam, waxul lool de. Waxul da leen du leen jot li ci bànneexam, waaye wa maa yantiqu la wax. Nataqa aw làmmiñ moo koy def, moo xam ne ci nit ki lay jógee. Kon du nettali, du am njàng, waaye dane lu mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegu ko ci ab bànneex, waaye lu ko borom bi tabaaraka wa taala wax loola. Kon kooku lu mu indi dañ koo war a roy, dañ ko war a jàpp, mbokk yi, ca ngooy ci bu baax a baax. Day wax ne nag mbokk yi, lu doy waar jamono ji ñu toll, réew moo xam ne 96 97% ñoo fa nekk di ay jullit, ñu tuddoo jullit, mbir mi ñu di ko woyefal, di ko woyefal, di ko woyefal, di ko def ay parti ba àgg ci tudd sab sëriñ day mel ne moo ëpp daraja ci yow ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tudd sab tarixa day mel ne moo ëpp daraja ci yow ci ñu tudd lislaam ci boppam.
Wala sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax bari na loo xam ne buy am, bu jaaroon ci aw tur boo xam ne ab sëriñ la, wala mu jaar ci aw tur boo xam ne ab tarixa la, kon boobaa dana demee neneen. Waaye nag li nga xam ne moom moo ëmb tarixa yi, ëmb sëriñ si tax ñu doon liñ doon, moom la ñuy ŋaññi di ko doyadal, ca kenn du yëngutu, kenn du wax. Loolu doye dig lislaam la, doye di xol la lay wax, doye du ngëm Yàlla. Lislaam doye di mukk te loo xam ne lu mat a jàngat la. Li may jeexale nag mbokk yi mooy solution bi weesuwut nañuy jàngal ndaw ñu nañ leen yar. Seen nga mbokk yi, jamono ja nga xamee ne da nga daan tëju ak sa njaboot, muy xam la nga koy xamal képp, yem fa nga koy yemloo, xalaat xalaat ya nga koy xalaat loo, jamono jooju wees nañ ko. Kenn mënut tëj njaboot gi, kenn mënut tee njaboot gi xam leneen. Kon nañ fexe ba dëgëral seen xam-xam, dëgëral seen pas-pas, ba nga xam ne luñ mën a gisati, la Sëriñ Abdul Ahad waxoon, dañuy yor jikkoy ëkk, nga xam ne fu ngelaw bari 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 fa la leen di bàyyi, teñ bañu yor jikkoy xob. Ndax xale boo xam ne ci gëstu la toll, xale boo xam ne ci lu ñutu la toll, xale boo xam ne ci jéem a xam la toll, nga def ko mu nekk neel li ci des ngelaw li dana ko fecc bu neexee mu naqar la. Boo bañee ngelaw li am ci yoon, duy ko ba mu fees. Kon jàngal ndaw yi, yar leen ba ñu fees dell xam-xam, ba ñu seen pas-pas sell, mooy waral boobaa ñii du leen mën a këf. Rawatina nag ñi nga xam ne ñu bare bari ñan nañ ma baal, waaye ñi ñu tudd ay intellectuel, da ngay dégg loolu la xam ne dañ naan la diw kat moom liy wax dëgg la, pour cent borom intellectuel yi ñoo ko topp. Intellectuel ci gan wet, intellectuel ci langue française, xamoo sa diine, xamoo sa pas-pas, ba noppi nag bëgg lu baax. Ñu bari ci ñoom bëgg lu baax, di gëstu lu baax, am ñoo xam ne bu ñu leen wonee dañuy daal di jëm foofa. Waaye lii solution bi mooy nañu jàngal ndaw ñi, nañ leen yar, defaraat seen pas-pas ba ñu mën a mucc ci fiir yooyu. Ñoo ngi jéglu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.